Xëti bu nees kiise lay doon.
Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéene kay.
Yegg si nañ ci fas yéene ko door rek Walf Quotidien, ni ko yéene kaay yu bari xëye tey ci wàllu Assemblée nationale ak déclaration de politique générale. Yéene kaay bi ne Ousmane Sonko ma ngay dànkaafu député yi, xamal leen ne fi lekk 15 ci weeru sulet, bu fekkee ne la jagut ci Assemblée nationale mu règlement intérieur buñ ko saytuwaatul, dàqul ba amal déclaration de politique générale am feneen. Loole nag doon lu jaaxal lool waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Groupe parlementaire ba jot na janook taskatu xibaar yi. Abdou Mbow gis ne dañoo cuune ak itamit ñàkk bëgg a dem ci Assemblée nationale, moom la Ousmane Sonko wone. Waaye ñoom ci boppam duñu seetaan benn yoon ne ñu ngi nas, ñu ngi liggéey ci Assemblée nationale ci loo xamante ne daanaka njiitu réew mi du mun a tas, du mun a nasaxal bi de pencum ndaw réew mi. Aji Mbergane Kanouté, député bi, teg ca ne ñoo ngay liggéey sax ngir lii di motion de censure ñu mun ko faa jëlee. Yéen kaabi di Walf Quotidien ci wàllu assemblée googee sax, Mimi Touré àdduna ci, xamle itamit ne mu ngi sàkku ñu tas assemblée googee niki 31 ci weeru sulet gi ñu jëm. Babacar Gaye jiite woon fi groupe parlementaire jàpp ne assemblée kenn mënu ko tas ci waxtu wi le fekk 13 ci weeru septembre 2024 jotut. Yéen kaabi di Sud Quotidien, ultimatum dànkaafu na député ya ne ci Assemblée nationale, moom Ousmane Sonko ab gam leen jox fi le 15 ngir ñu lijjante ci wàll règlement intérieur bu assemblée ngir mu mun faa ñëw amal déclaration de politique générale. Loole bu amut, dina xool fu ko neex mun fa amalee déclaration de politique générale am ci kanamu askan wi. Groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ñaawlu doxalin gi ni mel, jàpp ne assemblée googee sax daanaka mënuñu ko tas ci jamono ji te wut nañ ci ay pexe. Mu ngi ci yéen kaa bi di Sud Quotidien. Yéen kaay yi geneen di 24 heures génnagul Assemblée nationale. Ousmane Sonko teg na ay conditions, xamle ne itamit daanaka lii di déclaration de politique générale am yemb na. Li des mooy dem ci Assemblée nationale, waaye nag day fekk assemblée googee dëppoo ko yoon. Ousmane Sonko moo ni waxee dàqul dax ba xool benn bërëb gu yàgg goo xamante ne dina fa mun a jàkkaarloog askan wi waxee ko fa. Yéen cabinet loole nag la Thierno Alassane Sall gis ne rafetul, bu yaboo sax mu tànn Sandaga, waaye nag na xam ne jalgati na yoon ndax mosta doxee noonu. Ñi fi jot a falu yépp ay premier ministre, Assemblée nationale la ñu mujjee dem ngir mun a jàkkaarloog askan wi, xool naka la ñuy yore réew mi, lañ leen dënk, naka lañ koy doxalee ak naka lañ koy awalee. Ba tax na sàkku na ci ki nga xamante mooy premier ministre Ousmane Sonko mu bañ a soofantal bi de Assemblée nationale. Assemblée googee sax, Mamadou Lamine Diallo, njiital mouvement Tekki, wax na ne fileeg 15 ci weeru sulet, bu fekkee ne jotuñoo jubbantiwaat règlement intérieur bu Assemblée nationale, googule dossier dàqul sax ba yóbbu ko fu mbaxana doone benn, maanaam porté ko plainte ca tribunal. Da ngeen ci dégg leeral yi moom ki nga xamante ne mooy Mamadou Lamine Diallo bu Tekki wax na ci. Abdou Mbow moom xam le ne ci jamono ji li coalition Yewwi Askan Wi seen groupe parlementaire def ñaaw na lool te duñ ko nangu benn yoon ñuy salfaañe suñu Assemblée nationale. Abdou Mbow moo ni waxee. Yéen bi Source A gis ne ñu ngi nar a soobu ci crise institutionnelle goo xamante ne daanaka du am app te mun naa salfaañe lu bëree bëri ci réew mi. Yéen bi di Las gis ne réewum Sénégal ci jamono ji daanaka askanu Sénégal, politiciens yi dañ leen a tey otage ci jamono ji, ndax waxu Assemblée nationale fa la ñu tënk réew mi, bàyyi leneen du soxal askan wi ci jamono ji te jàmp lool. Loolee kenn waxatu ci. Yéen bi di Bés bi Le Jour xëy wax ci googule crise. Ousmane Sonko ne du def déclaration de politique générale am fekk Assemblée nationale la fa newut lijjantiwu ko. Bokk na ci Benno Bokk Yaakaar moom xam le ne ay réforme la ñuy waajal ci jamono ji ngir fexe ba njiitu réew meek premier ministre dootuñu am sañ-sañ tas bile Assemblée nationale, ne faw sax Ousmane Sonko dem wuy ji député yi. Abdou Mbow moo ni waxee. Yéen kaabi di Bés bi Le Jour xëy wax ci dossier gu yaatu Petit Cola bekk nañ koy jëfandikoo. Yéen cabinet dañ ko doon jëfandikoo rek ña ko doon sàqami, waaye tey yëf yi dem na sax ba rax ñi nga xamante ne daanaka ñoo nekk ci néegu sëy ñu ngi koy jëfandikoo. Jigéen ñi ñoo ca gën a fës. Kenn ci ñoom xam ne Petit Cola googe sax la jël di ko dëbb ba mokk, mu dugal ko ci jinjeer, daal di ko jox borom këram. Lam ca jublu mooy fexe ba dab bànneexu borom këram ak bànneexam. Noonu la ko yéene bi di Bés bi Le Jour fësale. Waa Kër Docteur nag wax nañ ci lu mu mun a jur ak i tamit gàllankoor yi nga xamante ne daanaka mun na ca jóge, lu demee ni arrêt cardiaque ak yeneen ak yeneen. Ba tax na Xaabaabal gi warut ci yooyu le pitikoolaak lañ koy boole, nañ ci def ndànk. Bu ñu sukkandikoo ci Bés Bi Le Jour, yem ak fu ñu jeexalee xeetu yéenekaay tënk la woon. Incha Allah dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo. Jaajëfal Mouhamed Khali.